Aywa, ñu dem ci Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Sëñ Mbacké nag, Alaaji Modou, dafa mel ni yëgoon na ni El Malick mooy nekk président Assemblée nationale. Ak bari xam-xam Mbacké Balla baatin la. Ah, des na 5 secondes, voilà, nee na 5 secondes. Kon ma nuyu, c'est bon.
Mat na kay.
Aywa, ñu déglu Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké dellu si waat.
Ma ànd coalition boo xam ni lam ma waxoon, joxoon ma kàddu ne ma yaay nekk troisième position ci liste nationale bi, sàmmul kàddoom. Kon loolu ba tey nangu naa dogal bu Yàlla, parce que tey lan waxante woon bu fekk am na, kon maa nekk troisième position.
Kookan la?
Muy Amadou Ba.
Amadou Ba.
Jàmm ak njariñ.
Jàmm.
Dëgg Yàlla, loolu bokkoon li tax demuluma sama bopp. Ndax koo xam ne déposé nga sa caution ba jot sa 15 millions, war a demal sa bopp, nit ñëw def la promesse boobu, te muy kilifa, da nga mën lu du sàmm kilifa kàddu googu mu wax.
Mais mere nga ko ci.
Ah non, du ma ko mere, parce que xam nga nit bu ngeen di ànd, du ngeen ànd pour intérêt, parce que man awuma intérêt si moom. Koo xam ne àndu leen 12 at yi mu yore nguur, mu yor opposition, nga doog a ànd ak moom, kon jàpp naa ni intérêt taxul. Ñee nga xam ne dama àndoon ak ñoom, ñu nekk opposition, ma ànd ak ñoom, te ñu yor nguur, ànduma ak ñoom, intérêt taxul, parce que man sama intérêt mooy Sëñ Touba ak Touba. Man awuma leen loo xamante dinaa ko jël pour sama intérêt bopp. Mais c'est sûr que moom bu fekkonte ni tey bi mu ñëwee sama kër ñu war a def coalition, nee na ma woon neuvième position bi ngay nekk, dinaa demal sama bopp, parce que ma demal sama dinaa am député. Mais comme moom kàddoom laa jëloon, wóolu ko, gëm ko, doyloo ko, bi nee ba 19 heures mu woowaat ma ni ma yaa nekk cinquième position, parce que dafa am circonstance bu am, ma accepté loolu. Bi li siggee nekk na neuvième position, accepté naa ko, campagne nan lii la Yàlla dogal.
Mi ngi noonu, Cheikh Abdou Bara Dolly la wax nañu fa mu jaar ak Amadou Ba. Mais nag Mbacke Balla, gisoon naa ko ci campagne daal, bi mu demee ci kër kilifa yi, fu mu dem da leen di wan bulletin bi ni leen position bii laa nekkee.
Numéro 9.
Waaw, waaye daal nee na moom ci njëlbeen waxoon na gaay bu leen ma fi teg, yóbbu leen ma fee, ñu yóbbu ko fa. Ginnaaw bi mu daanoo nag lañ ko xam, te nee na xamoon na ni kii mooy nekk président Assemblée nationale. Kon xamoon na ni Amadou encore day pertaat. Mbacke Balla, ñoo ngi koy siyaar.
Waaw, am na solo. Xam nga ni élection yi demee. Ñëpp xamoon nañu ni moom opposition bi moom mënuñu ko gagné ba président assemblée di ci génn. Xam naa ne looloo tax mu xam ni Pastef moom ak lu mën a xew ñooy gagné, mais ñoom nag war nañoo mën a am majorité wala war nañoo mën a bari ci biir daal lañ yaakaaroon. Te gis na ni investir nañ El Malick Ndiaye, xam na ni kon El Malick day nekk njiitul Assemblée nationale. Bu dee ci Amadou nag, wax dëgg Yàlla, ni mu wax, maanaam nit da ngay sàmm sa kàddu.
Amadou daa waroon sàmm kàddu.
Waaw, ndax bu fekkee ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly demal na boppam, yëkkati 15 million dépp a teg pour war a dem déposer, nga ni ko kaay ñu ànd. Boo ñëwee dinaa la def numéro 5.
Ah, daa naroon demal boppam kon sëñ bi.
Waaw, question am génnoon na ba pare ba mu war ko yóbbu, xam naa benn ba dana ma ko beral mu dese 14 millions. Léegi bu fekkee ni Amadou woo na ko, mu ñëw, mu ne ko numéro 5 bi yaa koy doon.
Waaw.
Numéro 3 la wax.
3 3.
3.
Waaw, 3 la wax. Foofu la Cheikh Omar Anne, foofu lañ dugal Cheikh Omar Anne, am naa non.
Ah, 3 bi de moom. 3 bi waaw, baax na ba tey ginnaaw moo ko wax.
Te léegi xoolal, du jubbantiku de. Xam nga 5 bi daa waroon ñëw di koy, waaye gis nga nee na ba tey benn la. Ñëwal, parce que li nga bëgg a layal moo xaw a diis nag de. Fi bëgg a jaar ba wëlbati affaire bi, parce que ci Amadou la bëgg a dal. Yow kii jox nañ ko biyam, moom la campagne, fu mu dem wane liste bi ni man kat lii laa doon.
Ah.
Kii mooy sama mbër, moom laa àndal, ñaanal leen ko ndax mooy ki gën, ndax moom dafa bëgg Sëñ Tuubaa. Léegi bu ñëwee tey daal ni nag léegi sàmmul kàddoom.
Waaw, xam nga tey jii ku ñëw ni la moom moo ne ko li tax mu bàyyi, bu ne ko woon numéro 9 ngay doon, day bañ.
Loolu lañ ko wax de, moom la campagne.
Xoolal heure ba mu ko wax la.
Mais moom la campagne.
Waaw, déggu ma la, comme ça tey jii ñun la yow numéro 3 ngay doon, ngeen waxtaan ci ba d'accord ci ba tënk.
Waaw.
Nga dem ñibbi. Ñu bàyyi ba bañ tëj.
Affaire
fa ñuy déposé, ñu tëj ko. Ñu tëj, nga xam ne yow mënutoo bokk, boo bàyyee woon mënutoo bokk. Mu war a téléphone ni la ah ay la yéwén de, numéro 3 bi mënut a nekk, léegi numéro 9 bi mën a ne.
Dégg naa la.
Waaw, te moom it déclaré na ni moom lay àndal ba pare, mënut a déclaré waat, day génnaat. Ah, mu ni garaawut, naa dem rek, Yàlla baax na. Après daal dem si 9 bi, wane ni mooy numéro 9, mais numéro 3 la woon, kooku da doon député force. Ndax numéro 3 boobu bañ ko diggee, Mu taxaw diis ko sëriñ bi.
Waaw.
Xamal ko ne ko numéro 3 bii laa doon ci liste bi. Wax ko ay xaritam, wax ko ay am di jàmmam, mais wax ko ñi nga xam ne ñoo bokk ci partem, xamal leen ni leen numéro 3 laa. La ma Waaw, numéro 3 Non, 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 noonu la.
Ah, jotoon naa def lii lépp. Wala yaay xalaat nii rek.
Numéro 3 la ma Amadou def, ñoom ñëpp ñu d'accord.
Ci xalaatam la nekk.
Non, non. Xoolal, numéro 3 la ma Amadou def, ñoom parti bi ñëpp ñu d'accord. Bu leen waxoon numéro 9 dañuy bañ.
Waaw.
Mais comme que wax na leen numéro 3, ñoom ñëpp ñu d'accord. Te am na ñoo xam ne boo leen xisee wax yaay doon lii rek, Yàlla day daal di antal.
Waaw.
Xam nga. Kon 3 ba moom par force da doon jàll, jàll na.
Force, waaw.
Force da doon jàll ndax ba mu ne ko yaay 3 bi rek, 3 ba daa dugg. Kon nag bu ñu demee tey ba jëmmi jamono mu ne ko yaay 9 bi, ah moom mu dem rek, comme que waxoon na ak ay nitam pare mënut a deltu ginnaaw, mais da doon bàyyi, da doon wax na bàyyi bañ a bokk ci élection yi.
Ah, noonu la.
Te it ku nangu ab dogal la, ndax mbooleem koo xamante ni yaa ngi doon jóge Touba doon ab député, woo na la, félicité la, xamal ne li sa ndam mooy na Touba jariñu sa dem gii.
Ah, c'est bien. Alhamdulilah.
Bu fa dem mukk di wane loo xamante ni ak ñàkk fayda la. Conseil na leen, waxtaan na leen, mais soññ na leen. Mais moom it lam nekkee woon Touba comme député dana ko continuer. Lépp lu soxal Touba dana ko bind projet de loi yóbbu ko ensemble. Ñu wote Ensemble bu la neexee nga yóbbu sa yëf di.
Nu mu koy yóbbu? Ah, da nga koy jaar ci groupe parlementaire.
Ah waaw, dana dem, waaw. Da ngay bind sa projet de loi.
Affaire noonu la demee. Modou, xaaral ma wax parce que saa jàmm na ma. Déet, saa jàmm na ma. Saa la laax la ci reeree de.
Day fontoo di jooy.
Modou kaay yow Modou. Assane. Loolu mën naa ne. Modou, man sañ na maa bind sama projet de loi yóbbu ko assemblée.
Moom boo bindee yóbbu.
Waaw, bind yóbbu ak bind projet de loi bi.
Non, bind yóbbu.
Non, dafa am député bu koy porté, mais du nekk nit kee dem dugg.
Ah waaw, da nga yóbbu, da nga bind bu nga neexee.
Non, Assane député, Assane daa bëgg a def député sëñ bi.
Sëñ bi daal.
Non, sëñ bi député la di, ndax taxawaay ba mu amoon da koy continuer am ci réew mi.
député moom.
Lu ñu jaaxal moom lañ koy wax, lu ñu bëgg moom lañ koy wax.
D'accord.
Waaw, moom moo ñuy taxaw.
Jërëjëf. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax moom Moussa ma nga ca France di ñu seetaan, moom Moussa Bane mi ngi leen di nuyu. Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Xam naa war naa sedd foofu ndax fan yii moom fii mi ngi sedd bay taw.
Ah, taw bii de moom.
Bàyyil taw bi.
Ah.
Su ba nga xëyee ba nga yaa ngi nii bàyyil taw bi.
Lu muy diggal ci taw bi?
Ah, taw bi na ñëw naan moom nguur lii moom, ma ne ko léegi foo bëgg a jabolise?
Ci taw bi.
Ci taw bi la bëgg a.
Taw bi xéewal la.
Yow ngooñ mi ak gerte gi ak yooyu ak dugub.
naan gerte day yàq gerte, ma ne ko baax, mu ne ma.
Non, lii du taw de, lii kii la.
Ak ëgg baa du doonub ëgg, loolu laay xalaat kay, moom laay ñaan bu doonub ëgg rek musiba am.
Ah waaye Yàllaa ko wàcce de.
Ah, Yàllaa ko wàcce kat, waaye nag ñun sañ nañoo ñaan.
Njóogu, sa doomu ndey sa xarit wala suñu doomu ndey suñu xarit di Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké.
Suñu sëriñ.
Ku nangub dogal la. Te ku mën a wax la loo xam ne daal macha Allah ñëwagul, ndax boo seetloo élection yu njëkk ya ba muy ànd ak Amadou Ba xamoon na nit day perte, ñii dañuy gagné. Même bi muy àndaat ak moom ci législative bi xamoon na ne El Malick Ndiaye moo nekk président assemblée nationale. Waaye nag nee na gars yi sàmmuñu seen kàddu. Waaye.
Waaw, Cheikh Abdou de ñàkk a nangu dogal moo tax nga indi ko nii sax, parce que lii mu wax nii waru koo wax. Xam nga lii mu wax nii moom mooy nit mbër mu daanu ba pare naan nii laa daanook sama fii kii ak sama lii ak laak bu ma dakkoon gàllaaj gee moom moo wadd sama gàllaaj gee wadd sama lii wa lii ak yooyu. Ci yooyu la nekk fi mu toll nii quoi, ci lay la nekk.
Loolu aw lay la di. Lay woo baax na di.
Non waa, mais lay bi mu nekk nii baaxul quoi. Xam nga la moo tax baaxul? Maanaam bi ko fi mu bëggoon a dugg ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Ñu gàntal ko.
Fan la bëggoon a dugg?
Te xam na ni élection yi du ci dem ak 15 millions. Moom moo la
Non, naroon naa dem, dégg nga Assane wax.
Ñu wàññi ko ba teg ko taabal.
Xam nga seega pareen saa yi.
Naroon naa dem.
Na sant Amadou Ba, gërëm ko moom mi ko nangoo dugal ci ay listam ba koy def neuvième. Na ko da ko war a sant gërëm ko. Loolu la Amadou Ba mérité.
Mais nag lim campagne Amadou Ba Touba bu ko fàtte.
Non, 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 lan la Ñaata voix la fa am?
Wër na fépp. Non mais mais coono bi ngay xool, coono bi ngay xool.
Mais dama ne Mais ñaata voix la fa am?
Cheikh Abdou Bara Dolly bari na.
Am nañu woote Grand Yoff gi Amadou Ba moo tax.
Ñaata voix?
Am na, bari na.
Amadou Ba, Amadou Ba.
Li mu am foofu bari na.
Xam nga son yi.
Est-ce que foofu amu fa 15 000, 15 000 voix?
Moom mu wutoon a booleeg ñii.
Gis nga Gis nga Cheikh Abdou Bara Dolly bu continuer di politiquer nii, politique yi génn ci moom.
Est-ce que amul Touba 15? Non.
Maanaam day dem ba mujj gi noonu. Dama la bëgg a xamal leen, gis nga son yi, am na loo xamante ni bii tey soo ko bëggee politiquer di nga dem ba boo bëggee toogateeg ñenn ñi muta la.
Ah, lu tax?
Te bu boobaa doonut ci ñoom mais ci yow la.
Lu tax la luy tax loolu?
Bërki Dembo Njaay, dégguñu muy nettali, nee na moom ak Sonko dañoo àndoon.
Waaw.
Ah, nee na am benn xale bu wax li Sonko daa dee saaga.
Waaw, garde corps yi kii ko.
Def nii ak naag nele maanaam di wax ay wax na fi lu ne.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Loolu waxu ko.
Ah ok.
Léegi est-ce que kooku kuy Sonko wala ku ko jege wala ku ko ñemee kii, est-ce que di nga ñemee tee toog ak moom?
Dégg naa la.
Ah, est-ce que di nga ne kii wóor na ngay toog ak moom wala ngay ànd ak moom?
Si.
Lii mu waxal Amadou Ba,
Waaw.
ne Amadou Ba moo ne ko lii nga nekk, est-ce que ëllëg si biir Amadou Ba dina ne kii dinaa toog ak moom, ne ko troisième ngay nekk?
Moo ne ko lii nga. Ah, daf ko wax ci suuf.
Yow imaginer nga natt Cheikh Oumar Anne ci politique, natt Cheikh Abdou Bara Dolly ci politique.
Ëpp ko baas, Cheikh Abdou Bara am na baas.
Ban base?
Touba.
Non, ëpp ko baas ci man Cheikh Abdoulaye gën a xam ne Omar Anne.
Touba moom xam nga ne bàyyil caaxaan.
Omar Anne
Cheikh Omar Anne kay dafa gañe, waa gañe na.
Waa Cheikh Oumar Anne moom dafa gañe fa mu dëkk. Daa gañe, daa gañe, moom dafa gañe.
Gañe na. Gañe na.
Garaan moom laa gën a xam.
Non, fii ni mu demee la rek, fii Touba référendum ni mu demee la woon rek, kii la woon rek,
Xool, da nga may déglu rek.
Waaw.
référendum la woon rek.
Yaa ngi dégg.
Mais loolu dëggu la Alaaji, dëggu.
C'est que non, du question dëggu, c'est que sooy bu wallaay gis nga fi mu toll nii bu bokkee nga lay ñàkk. Du doon député, kilifa gum jub nga moytu ko. Ah, fa la jëmale boppam. Yoon wi mu jaar baaxut. Déedéet, baaxul.
Mën naa dëpp.
Ku koy conseil da nga koy wax ne ko defet am na ba pare. Li ko war xam nga mooy lan? Félicité ñi nga xamante ni bii votel nañ leen. Sant leen, gërëm leen.
Waay.
Comprendre nga? Daal de ñaanal ñi nga xam ni gañe nañ, sunu borom defal leen ndam. Comprendre nga?
Waay.
Nga toog xoolaat sa carrière politique nan ngay def. Lii mooy li nga xamante ni bii ku ko ko digal, ku ko ko waxut da nga koy nax. Ku ko wax ne ko fii mu nekk nii, mbedd mi mu nekk nii, mbedd journaliste yi, non déglu ma rek, mbedd journaliste yi ak site internet yi jàppee la comédien, di la laaj ngay wax, ñu lay jël di la partager, nga defe ne yëf yaa ngi dox, yëf yi doxut de.
Mais jaaragul ci menn mbedd.
Parce que ci comédie lañ nekk, parce que li ngay wax yëpp gars yi comédie lañ ko. Assane ngi nii da cee comédie ba naaw.
Nan la ci comédie?
Déggoo ko li mu fi wax yëpp. Lim fi wax yëpp, lim fi wax lépp, rocc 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 li Assane wax ci comédie rek, luy def ci comédie.
Man dama jàpp ay xabaar. Non mais loo xam naa lii ay xibaar, ay information yu mu am la.
Xibaar. Assane di comédie.
Sëñ bi dafa bëggoon a dem ak 15 millions.
Man li ma ko wax ay information yu leer naññ la.
Léegi Amadou Ba ni ko kaay jàppale ma, mu bàyyi 15 millions yi mu doon def ñëw jàppale ko.
Non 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 non, xam nga Amadou Ba, xam nga Amadou Ba da koo boole ci yëf yi.
Léegi bu numéro 3 bi Amadou Ba dik ko.
Parce que kaay ma wax la leen nag de. Liir na affaire yi, xam na ni mënta jàll, 15 millions du ko ci dugal. Loolu moom naan ditee na ko moom.
Non, dafa sàmm kàddoom ni woon Amadou dama lay jàppale.
Waaye
Li dégg nga li Assane wax.
waaw, dëgg may déglu, Amadou ko doon jàppale, moo ko dugal ci liste yi.
Amadou Ba, Cheikh Abdou Bara, Amadou daa ëpp xaalis Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké.
Non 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 non, xam nga yow nag yaa ngi jaawale Yàlla ak Yàlla.
No ëpp ko xaalis. Amadou Ba, Cheikh Abdou Bara toogul fii nee neen.
Cheikh Abdou Bara bi muy bëgg a wane ne am na xaalis, ab oto la wane, ay oto la wane.
Oto du xaalis.
Waaw, non non non, tàmbali loolu rek, tàmbali kii la. Boo demee bay wane booba nga ñàkk, parce que nit ñi yëguñ ni am nga ko.
Mais Alaaji sëñ bi dafa am mais Alaaji sëñ bi dafa am xaalis.
Wax mais dañ koo yëgut.
Ah kay.
Ah, boo demee bay wane, wala déggoo li ma la wax?
Mi ngi jënd ay moto mi ngi jënd ay moto de pompe di ko joxe Touba.
Déglu ma, déglu ma rek sooy bu gis nga képp koo dégg muy ñëw di wane naan xoolal lii, xoolal sama lii, xoolal sama lii, wóor na Yàlla amul.
Képp ki wane loo am.
Déedéet, nit ñi dañ koy gis. Farba Ngom mës nga koo dégg muy wane oto?
Déedéet.
Du nit ñee jekki-jekki gis ay range oto di ko wax, nit ñee wër di wax.
Waaw, di ko filmer, waaw. Waaw, dëgg la. Youssou
Amadou Ba mës nga koo dégg muy wane alal?
Youssou Ndour mës ta wane oto.
Amadou Ba mës nga koo dégg muy wane alal?
Déedéet.
Du nit ñee wax naan borom kii la ak lii ak lii ak lii. Mais moom mës nga koo dégg mu koy wane? Koo gis nag mu ne maa ngi ne fang, xoolal li ma am, xoolal sama lii, yorut. Sëñ bi yorut, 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 yorut.
Sëñ bi yorul.
Fii nag
Wax na ko, Sëñ Tuubaa la yor na.
Ah mais Alaaji am na ñuy wane li ñu yor ba pare fekk yor na.
Waaye man Sëñ Tuubaa rek.
non, yorut.
Du waajaa ñu noonu si la chaque jour ñu wane ko mu nekk ci saalam bu rëy ñuy sinap ko léeg-léeg mu génne oto yi te dafa yor ay milliardaire la.
Sëñ bi yorut. Sëñ bi kii na nag.
Kan la?
Na man daal en tout cas dama bëgg mu defar carrière politique am quoi, parce que lii muy def nii, parce que gis nga valse bi mu valse fu ne mu dugg fa, ni muy defee nii baaxul quoi, billaay baaxul ci moom. Te képp ku koy conseillé yéene ko jàmm, di nga ko wax ne ko na bàyyi façon bii muy def, parce que journaliste yi di ko laaj dañ koy kaañoo.
Waaw waaw
Comprendre nga? Na xam ni dañ koy kaañoo quoi.
waaw.
Dañuy ñëw di ko dugal ci kii yoo xamante muy wax yenn yi ñuy ree, jël ko par gars yi partagé ko fu ne, comprendre te lu koy yàqal ëllëg la.
Waaw, dëgg la.
Bu fekkee ne dafa bëgg lu ko kiyal, parce que tey jii sëñ bi da ngay xool rek fi mu toll nii, fi mu am na foo xam ne tolloon na fa ci politique. Yaa ngi dégg? Am na foo xam ne tolloon na fa. Pour man dafa dox ay carte yu baaxul. Teg ay jéego yoo xamante ni bii tey moo ko indi tey fii mu nekk. Mais am na fu mu nekkoon. Na xoolaat communication, xoolaat ni nga xamante ni noonu lay wax. Mais koo àndal tey boo paree daal ne nii ak nii am loo wàcc ci moom.
D'accord.
Du noonu.
Waaw, dëgg la.
Tey jii li mu waroon a def mooy gërëm Amadou Ba.
Ndeysaan.
Loolu la waroon def. Mënoon na ko féliciter, gërëm ko daal ne vraiment.
Mais nee na méttiwu ko, nee na méttiwu ko de, te nangu na dogal bu baax.
Non, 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 bu ko nangoo nag, bu ko nangoo dafa am nu mu war a comporter woo quoi, vraiment. Dafa am noo xamante fi mu toll yow nga ne dafa woo ñii.
Ndax mais Alaaji Sàmm
Ñan la woo? Yan député la woo?
Ñii félicité na ñoom Cheikh Bara, félicité na leen, mais félicité na leen.
Moo leen woo. Fan la leen wooyee? Kan moo wax ne la yow yaa yokk loolu yaa wax.
Non, non, félicité na leen.
Da nga ne da leen a woo, ku ne woo na ko, félicité na ko député Touba, kan la fa woo?
Bu leen foofu amaay na leen misaal.
ñëwal ci loi yi war a yóbbu. Nee na ñàkk a nekk député terewul ba loi bu war a yóbbu da koy yóbbu.
Du loolu laa la wax ne la Assane lii mu def nii yëpp rocci loolu li mu def yëpp ci comédie. Lan mooy des ci comédie?
Waaw, loolu moom sëñ bi neexul sëñ bi moom.
Déet, lan mooy des ci comédie?
Lii mu wax moom neexul sëñ bi.
Lan si?
Ah, lii nga wax moom neexul sëñ bi.
Lan si? Li ma wax lan la?
Maanaam bu amee teewul bu amee loi bu war a dugal dana ko jël yóbbu ko assemblée.
Non, sëñ bi moom fi mu toll na yeggalee na yeggalee livre am yi mu ñu doon bindal.
Waaw. Non, livre yi sax da koy far bàyyi.
Waaw, am na jot fi mu toll.
Fi mu toll nii am na temps.
Mais député dañ leen fay, am na indemnité de.
Da koy bàyyi.
Waaw, fi mu toll lan li Abdou Mbow doon wax retraite.
Am nañ ko. Indemnité am nañ ko. Waaw, waaw, am nañ ko.
Non, retraite amul retraite waaw, Abdou Mbow retraite lan nag bind livre.
Non, sëñ bi am na indemnité. Amu ko. D'accord.